Asalaamaaleykum mbokki internet yi, seen xarit Lamine Asef Diallo moo dellu siwaat ak rek pour waxtaan ak yéen ci xew-xewu jamono yi à travers li ñuy tuddee les chroniques de Asef. Mu nekk ay moment d'échange et de partage yoo xamante ni dañ koy def ak askan wi, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom mooy xewu jamono. Comme niñ ko xamee ñun ñëpp, Sénégal ainsi que àddina wërngal këpp, Covid 19 moo fi lëmbe. Ginnaaw bu mu amee une première vague, tey jii ci tey une seconde vague mi ngi ñëw dal ci kaw askan wi. Mu nekk loo xamante nag jaaxal na ñëpp, trouvé gu ci solution. Naam, ñi ngi wax waxu vaccin yi war a ñëw, te vaccin yooyu jur jiixi jaaxa ci xelu askan wi. Baax na, baaxul, ñépp ñi ngi ci wax, expert yaa ngi ciy wax, profane yi mel ni man aussi tamit ñi ngi ciy wax. Kon nag jaadu na ci moment yu mel nii autorités yi dalal xelu askan wi ci mesures yi nga xamante ni war nañ ko mën a jël. Fii ci Sénégal gis nañu couvre-feu, état d'urgence, mu bëri coow, jur coow lu bari. Waaw, jur coow lu bari. Au début xale yi ñi ngi génnoon di manifester, mais loolu lépp ñu gis ni dafa am un déficit de communication, wala peut-être ni ñu waroon communiquer ak askan wi la ñu communiquer wul. Mu nekk nag ay rectification yoo xamante ni état bi dinañ ko ci apporter, parce que ñoom ñoo gën a fa informé, xam nañ li ñuy def, xam nañ li tax ñu koy def, xam nañ li tax ñuy wax couvre-feu, xam nañ li tax ñuy wax état d'urgence ci situation bi. Donc on leur laisse face à leur responsabilité.